Boo summee ko du ñu am sax envie. Ndax na ngay ñëwee ci ñoom.
Mbodja, ba may dem ci borom ñaw bu yànj bii di Aaroona Loom, maa ngi dajeeg ki nga xamante ne mooy sama góor, ne ma jooma émission bi nga ne ban heure la? Mu ne ko 22 heures. Mu ne da ngeen ko war a def 18 heures ba 22 heures. Ma ne ko yàq nga sa bopp, góor ñee ko gën a bëggati.
Mais dëgg la.
Parce que li ñu fiy wax de, wax dëgg neex Yàlla, jàngale kese moo ñu tax a
Xanaa xamoo ni góor bu say suufu ween xeeñee neex, say poqutaan xeeñ neex, bakkanam bi du génn ci sa yaram. Gis nga parfum ndox yi dañ koy jaay mu neex ba dee. Jooma tey bu sa jëkkër sangoo ba set, nga fekk ko ci biir salle de bain bi, jël ndox mu yem, jël parfum bi sotti ci, xëpp ko ko.
Waaw, mu des ci yaram bi.
Mu des ci yaram bi, mu woddoo sarbetu coton bu nooy nepp, jooma.
Dëgg lool.
Dañu yor jëkkër En général ñoo gën a niil.
Mbodja, yaa ngi wax lu grave.
Imagine.
Mbodja, yaa ngi wax lu doy waar.
Imagine li ma lay wax.
Waa dëngal los bi nag.
Jooma ina imagine.
Ay Mbodja.
Jooma.
Mbodja, yàq nga sa bopp.
Damal sa loos.
Mbodja, def sa serviette bu baax.
Bu nooy, jooma. Gis nga coton bi sa loxo yi, gis nga ko, gis nga ni mu nooy, xam nga dara dérangé wu la ci.
Maa la ko wax.
Am na coton yu nooy nepp sarbet, nga fekk sa waay rek jël lu tolloog liitaru ndox rek sotti ci eau de Javel, kii moom nu mu tuddati, parfum ndox bi.
Ah.
Rek xëpp ko sa jëkkër mu wàcc ci karaw.
Déglu leen, loolu am na solo, loolu am na solo.
Joomaa nga jël sa déodorant, yëkkati suufu weeni diw ba mu tooy, yëkkati say poqutaan ba mu tooy, sa diggante noppi ba mu tooy, sa loos yi ba mu tooy. Joomaa jaaxaan ci lal bi, jël say teppax laal laala teppax ci suuf. Joomaa mu doon xet bu neex, sa néeg di xeeñ lu neex, nga ràcc bàyyi sa jëkkër fu ko neex mu dawale.
Te léegi lépp a yomb, am na yoo xam te ne uniquement pour partie intime yi la.
Dara seeratul, lépp lu fi seer jeeg jàng koy natt bagage ci biir néeg yi. Ñi ko amul dëgg ñu ngi koy def bëccëg di ko natt ci seen biir di ko tekki.
Maa la ko wax.
Joomaa dara seeragul, mais lépp loo gis da ngay sabablu. Am na jeeg joo xam ñàkkuñu ko, mais da leen a yitteelut.
Dëgg la.
Ñàkkuñu ko de, mais da leen a yitteelut.
Mais nag ci néegu sëy la bokk.
Waaw.
Bokk na ci li jëkkër di nobee jabar.
Bagaasu jigéen. Xam nga tey sama live dafa am ko fa dugg ni borom këram bëggul ku màcc awraam. Micro bi am ko yéeg ni ko su ko bëggul bu ko màcc, bàyyil ko ko fa.
Waaw.
Góor bu la bu bëggul nga màcc foofu, bàyyi ko fa, man ko bu ko fa bàyyi.
Fobal.
Da koo xamut.
Ah.
Bu ko xamee nangu ko.
Bu ko xam.
Ay Mbodja Mbaye, ay Mbodja Mbaye, looy wax ay Mbodja Mbaye, di jël sa gémmañ gi, barke Rasulullaay, munu maa noppi yow.
Mbodja, bàyyi li ngay Mbodja, li ngay wax doy na
Góor da nga koy imposé tak
Uja.
Ci taabal ji amul lu mu lay limité.
Xamal ko lu mu xamul woon.
Barke Seydina Muhammad, bul bàyyi. Eh, li mbër mi naan du ma bàyyi, bul bàyyi Siteu, bul bàyyi. Xamul ndax doo bàyyi, da ngay imposer li nga bëgg, mu koy bañ, nga ciy dox ndànk. Bëggoo macc micro daa taqari buusu naa, bul laal. Nee nañ bul laal foofu, am na ñu ko gëmul. Du ma la ko forcer, dama lay naxtaan ba macc ko. Da ngay jékki-jékki rek seen sama gémmiñ ci biir te doo xam sax lu ko fa dugal.
Macc ko lu neex.
Lu toog ngay way mu balaak lépp ni nii.
Lépp ngaan.
Barki Rasulaay, doo tëb rek engagé micro bi, bëggoo ko, bul ko laal, nekk fa di raay. Te gis nga na jigéen ñëpp di manko ah. Ku bëggul fomi kuur gi du dëbb ci gënn gi.
Maadu.
Waaw.
Loo bëgg da nga koy def. Wala du ma def li nga bëgg.
Ku ci bëggul fomi Kuur gi di dëmm ci di dugg ci gënn gi. Parce que am na jigéen ñu bari xam nga lu ñu mottali ko.
Waaye nag Mbodja, benn affaire dafa am.
Xam nga lu ñu mottali ko.
Dëbb ci gënn gi force la, waaye Micro bi du force.
Xam nga lu ñu mottali ko. Lubrifiant la ñuy mottali ko jigéen ñu bari, ndax dañuy xat te seen jëkkër duñu foo ak moom.
Effectivement. C'est vrai.
Duñu foo ak ñoom. Dugg na néeg jeeg boo xam ne ñetti pot ma nga fa, ñetti paccal lubrifiant boo xam moo koy dimbali ci kanam, nangu koo fowee. Loolu lay diw ci kanamam pour mën a dugg ci moom, ndax nee damaa xat nangu maa fowee.
Mbodja moo dàq ci àddina, nga ne nu mu tudd li nga wax léegi?
Lubrifiant.
Mayaat ma ko.
Lubrifiant.
Ah waaw, boobu de tane na.
Man lu ma saf laay wax. Man tubaab bi moom nu ma ko sentir laa koy wax.
Mbodja, Stress yi ngay dindi, Mbodja, yaa ngi rey nit ñi. Lubrifiant.
Lubrifiant boobu.
Maa la ko wax.
La jeeg buy mottali ko pour mën a sëy, ndax jëkkëram bëggul fo te day bëgg a jël rek dugal ca biir te da koy gaañ. Te ne ma tax Mbodja damaa xat te nangoo foo ak man, moo tax lii lay mottali ko. Loolu neex na ci xol.
Neexul.
Doon jeeg bu ne faaj.
Déedéet.
Lubrifiant boobu jeeg ji koy utiliser mooy ñi jël xale ndaw yi soog a tëdd ñoo ko soxla, mais boo xasee ba tëdd ba am weer soxlaatoo ko, loo koy doyee? Dafa di tax dong produit bu tax bu la mën a dimbali la rek, lu ko gën a di tax a ngi fee te boo ci lijjanti ko mu fa ci soxla.
Mais Mbodja nag, attention, jigéen ñi yemuñu, Mbodja.
Jigéen ñi yemuñu.
Loolu lan mooy seen différence?
Parfois nga comparer lu comparer lu c'est lo quelque chose qui n'est pas comparable.
Léegi la moo seen différence? Tële moo tax ñuy wax ki jëkkëram mañ bañ ci way micro bi, ki jëkkëram bañ mu way micro bi, doo ko imposer way micro bi, mais di nga ko naxtaan ba way ci micro bi.
Loolu moom nangu naa, boo ko waxtaanee way ci micro bi, way ko lu neex.
Waaye léegi la nga ci bëgg a tegaat yow?
Loolu nangu naa, mais problème bi mooy comme nga naan c'est pas forcé que au-delà de ces un mois là nga ne jigéen ki warul mën a utiliser lubrifiant. Vraiment.
Waaw, booy soog a tëdd nga koy soxla, soo ci paree loo koy doyee?
Mais Jigéen sa jëkkër mën na la jox deux voire trois, quatre ba 6 mois, un an après.
Parce que xam nga lu tax? Non.
Nga xam bien sûr.
Oh, pour nga war a sëy.
Mboojo.
Pour nga war a sëy.
Am na mboojo.
Eh, jéegi xale yi laloo tur rek, mais un mois boo ko tëddee di ko rokkaleen seti di ko ci dëbb, wallahi azim. Xam nga un mois mu waxin la, dañ ko faa tënk, mais néewuñu la un mois, parce que un mois jigéen mënu ci yëg bànneex. Mais produit boobu soo ko toppee, yow doo gaaw a yëg bànneex sa jëkkër.
Waaw, day dem ba bànneex leer bu dul leer du am bànneex.
Tant que jëfandikoo woo ko.
Effectivement.
Yow doo mën a yëg bànneex. Da nga koy jéem a génne sa fii.
Foofu nangu naa. Dem Nga dem sans lubrifiant.
Jekkee pour mën a am bànneex. Voilà.
Effectivement, je comprends.
Da ngay jéem a jël sa yoonu bopp ndax mënoo cee dëkk. Te moom li tax na ba ne di lab-labi, amul jeeg bu am jotu di ko diwoo. Ñàkk pexe mooy tax nga di ko diwoo pour mu dimbali la, mais soo demee ba lépp dugg, soxlaatoo ko. Li ci des jéem ko def ci waa ji, di ca fëgg sa dënn. Jeeg doo xaar góor di la cotiser fii nga yem ak fee nga yem, yamuma foofu. Man maay xool fi ma neex ma fay jàll ndànk-ndànk. Moo tax jigéen bu la góor bloqué ci lu bari, nga ne yaa ci croiser les bras, yaa góor a yam.
Dëgg la.
Yaa góor a yam. Moo tax il faut que nga wow bët mokk rumbux. Joomaa sëy boo mokk rumbu, barke se Ahmadou Bamba ma yaakaar doo ko mën.
Dëgg la.
Jonge yi yëpp ay détail la. Waaye moom nday jonge mooy mokk. Mokk rumbux sañ def.
Surtout. Surtout loolu.
Damay sañ def.
Surtout loolu.
Yoruma far, sama jëkkër la. Ku ma bett ak moom dooma ci xeeb.
Sëy sañ-sañ la. Sëy sañ-sañ la.
Lépp loo xalaat ci sañ-sañ ci sama biir néeg dama koy def. Da ngay dem ba yàq ko yaxeet, moom dootu la mën a contrôler ci dara. Da lay mujj bàyyeeg lépp. Kooku nag boo defee ci moom li ngay def ci moom, jeeg du ko dominer mukk, ndax lu jigéen def ci moom fekk na jabaram def na ko ci moom. Waaye bu dee boo laalee micro mu ne la teggi sa loxo nga teggi. Bu subaa nga sex weenu góos mu ne la bàyyil foofu, sama yaram day daw, nga bàyyi. Bu ginnaaw subaa nga toog ci kaw mu ne la xoomal lii, bàyyil, nga bàyyi. Kañ ngay trouvé?
Doo trouver. Loolu am na. Doo mës a trouver.
Joomaa li may wax, su fekkente que dafa am loo ciy dindi, tamponeel ma ko.
Déedéet.
Man ak yow ay wax directement.
Li awma lu ma ciy dindi, ndax loo fi wax rek lu am la. Franchement.
Doo trouvé, da ngay niil.
Da ngay nul, c'est vrai.
Da ngay niil ba ci déguisement. Da ngay gis jeeg bu la ne sama jëkkër.